Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, xéewal gaa ngi nii, Golden Coffee, comme ni ma ko baaxoo di defee saa su ne, muy ànd ak yéen di leen gunge ci màggal Tuubaa gu mag gii, di leen wàññil prix de vente yi ba 15% ci seen mboolem ay produits. Am nañ ay sachet yu 1 kilogramme ak yu 500 grammes ak yu 250 grammes. Kon boog daw leen gaaw def seen ay commande ci promotion 18 safar bii. Jokkoo leen ak seen service commercial ci 76 830 40 40, 76 830 40 40. Golden Coffee di leen ñaanal màggalu jàmm.
بكوني عبد ربي خديمه.
Wa rahmatullah, bokki taalibe yi, bokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Jiite ci nuyu bi ak siyaar bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan Yàlla sa borom mu doole ko fay yàggal ci defal ko ak wér ak mboolem njabootu Serigne Touba gi. Di ko nuyul muritam bu mag bi di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda mi nga xam ne moo fi toogee jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko nuyu ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall yi, ñaan sa borom yàggal ko fi loolu ci dolli ak wér. Waaye ñu leen nuyoo nag ci kër gi nga xam ni mooy daairatu Ahibaahil Xadim. Loolu tur la, boo ko déggee di ngeen xam ni du gan fii ñuy waxee, rawatina fii nga xam ni daa dégg ndigal li ñëw fi ngir bëgg a jël ndigal li ak ñi koy jëf ak liggéey bi ni mu mel, tasaar ko ba ñi nga xam ni xamuñu ko woon ñu mën koo xam, ñi ko gisoon ñu mën koo gis. Kon ñu ngi fii tey ci Touba Baqiya, di mbayum armée li Touba Baqiya, nga xam ne suñu bokk yi, waajur yi, suñuy rakk, suñuy jigéen, suñuy jarbaat, suñuy maam, ñëpp a ngi fi tëdd, njabootu Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Tey jii sëñ bi joxe woon ndigal ngir ñu bawle ko ci liggéey bi nga xam ne moom la liggéeyloo sëñ Amdi Fall, muy mbalem Touba. Ñu bale ñaari fan ne ci biti, tey jii ñu yabal ñuy dugg ci biir ngir bay ko biir ak biti ba mu set wicc, ànd koog njabootu Serigne Touba gépp ci ndigalu Serigne Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda. Serigne Falilou Fall di jëwriñu waare ma nga ne toog di jëwriñu sëñ Modou Aminta, waaye den de jëwriñam Serigne Moustapha Fall Falilou di jëwriñ sëñ Fallum sëñ Modou Aminta. Kenn dootu ko laajte ci yoonu murit, rawatina kër Cheikh Ibrahima Fall. Taxaw nañ seen waajur yëpp, waaye taxaw nañ seen rakk yëpp, waaye taxaw nañ taalibe yëpp. Taxaw rek fa seen waajur ba taxawoon, nii Serigne Fall def noonu la waajur ba defoon. Ba mu noppee gis sëñ Modou Moustapha Fall ba ñibbi àjjana. Ka mujj mooy sëñ Abdou Sakkoor mi fi mujj toog a jotaayu Cheikh Ibra. Sëñ Abdou Sakkoor dem, ñu ne ko yaa fi Cheikh Ibra, mu toog fi ay at, tollu ci 20 at ba ñibbi àjjana, bàyyi fi sëñ Fallu nag. Ba mu ko ne ginnaaw mu ne dann magam ji bàyyam bu baax ba Serigne Cheikh Jëmb, ànd ak moom 15 at. Lu sëñ Cheikh Jëmb bëgg rek mu ne ca, ba li ko sëñ Cheikh Jëmb bu Fall bëggee woon mu amee ko noonee ba ñibbi àjjana, bàyyi léegi sëñ Amdi. Bii mooy ñaareel ba mbare bi sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda. Serigne Fallu ànd ko baayam sëriñam Serigne Cheikh Fall, ñu gën koo xam Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng moom sëñ Modou Moustapha Fall. Tey jii mu ñëwaat fii nag wéyee baat ndigal boobee. Defe naa toog ak sëñ Moussa ne ngay gis Cheikh Moussa, defe naa juróomi waxtu yu teg tuuti fekk na ko mu toog fii, waaye liggéey baa ngi nee nag ñëpp di ko gis. Kon ñi ngi ñaan ci barke Serigne Touba Cheikh Ibra Fall, ku gis liggéey bi amoon yéene ñëw te mënoo ñëw, Yàlla na doon sa tex ak àdduna ak àllaaxira. Ku ko gis rek, rawatina nag ñi ñëw, rawatina ñi am yéene, rawatina ñi am pas-pas. Lii nag dafa am lu ci feeñ loo xam ni 28. Sëñ Moussa doona ma sa bay ba noppi mu ne ay waay liggéey mënoon na fee gën a neex. Ñu ne ko faal ci lan? Mu ne bu ñu yëgoon ni liggéey ba noppi fab addi jébbal sëriñ bi ni ko la ñu doon liggéeyloo addi ji fa bàyyi ko.
Ñu ngi jotali kàddu yi bàyyi ko ci Cheikh Mountakha Mbacké, jëwriñu Sëñ Tuubaa ji di xalifa général des mourides, jaar ko jëwriñ Maam Cheikh Ibra Fall yi muy Sëñ Amdi Fall mu Sëñ Modou Mbenda, jëme ko ci mboolem jullit yëpp ak murid yëpp ci ndigal li Sëñ Tuubaa joxe woon nañu setal dëkku Tuubaa bi ndax seen ko gane Sëñ Tuubaa yi. Bale nag ci wolof moom mooy bale ba bale ak bale ku bale rek ñu bal la. Ñun xam daal ku bale ñu bal la. Te Sëñ Tuubaa kat dëkkam bi lu ko ñor la, bëggoon na fee dëkk lool ci ak nekkam, waaye mënu foo nekk ci bi mu ne ndax liggéey bi mu liggéey sallallahu alayhi wa sallam, waaye gannaaw ak nekkam lañ ko indiwaat ci dëkk bi mu dëkk si fi. Kon nag warunoo bàyyi dara dafi tax mbaam ko jege lu sellul. Kon nag Sëñ Muntaxa Mbàkke mi ngi soññ, mi ngi digal murid yi ñu ñëw bale Tuubaa. Ku bale rek dañ la baal. Yomb yomb nag, ndax fii ne ku ñëw ba jëf yow wàcc nga, ku yónnee saw ñax wàcc nga, ku togg joxe noonu wàcc nga, ku joxe ndox, ku joxe café, ku joxe suukar, ku joxe biscuit, lu waaye mën a joxe rek te liggéey bi tax bokk nga ci liggéey bi. Waaye ñàkk cee bokk nag dara jaru koom. Ndax ndigalal Sëñ Tuubaa li kat njëriñal tey ëllëg rek la. Ndax sëñ moom bu nu nee kaay leen wuyu mooy kaay leen jël leen wax, kaay leen jël. Waaye bu ñëwee nag duñu ko may, duñu ko sarax, duñu ko abal, dañu koy jaay. Njëgg nag mooy jëfe ak bëggam. Suñ defee li mu bëgg rek sama borom defal leen leen bëgg. Liggéey bi nag sor na lool, tam nañ ko altine, talaata, àllarba tey. Tey jii noo ngi fi ñuy wax Bàqee. Bàqee nag yaakaar naa yi bari nañu ko xam ci murid yi baa ñu dégg ko. Ndax yaakaar naa yi kenn ku ne bëgg nga fi am néeg ci kër gi nekk muy Bàqee. Yàlla na yeex nag, waaye du mën a ñàkk, waaye yàlla na yeex. Kon nag nan waajaat te dégluwaat ndigal. Bu subaa buñ xëyee lu ñu wax fa la ni xëy nu xëy, waaye lii moom mën naa mu àgg tey. Waaye des na nag ci dëkk bi nag ay barab, ndax des na fu ñuy wax Touba héliport, des na gendarmerie, des Sonatel, des fi ñuy wax arrondissement, des fi ñuy wax Touba Awal, el Touba héliport. Loolu lépp ci liggéey bi la bokk. Noo ko daa balee. Kon nag bu ñu àggalee fii, bu subaa fa lañuy xëy. Su àggalul fii, bu subaa bu àggee nu àggale ji loolee. Kon nag sëñ baa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan sama borom liggéey bii liggéey la sëñ Tuubaa nu kon ko mënta yàgg ko def lool. Yéen waa Touba Brésil TV nag, sëñ baa ngi sant di leen gërëm, ndax li leen fi indi mooy bëgg a leeral sëñ Tuubaa ndigalam li ba murid dégg ko mën koo jëriñoo. Kon nag yéen tamit yàlla na sëñ Tuubaa dimbali fa ngeen ne dafa jàmm ak xéewlu yaatu yi ma liggéey sëñ Tuubaa. Ngeen dem ak a ñëw di fekk sëñ bi di indi xéewlu yaatu. Waaw, jërë ngeen jëf, noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.